Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi alamin, seydina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit ñi, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk groupe Arrahma, ñoo leen di nuyu, di leen di ziar bu baax. Mbokk jullit, ñoo ngi jégal bu baax a baax, waaye nag di jiital di dënk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dënk. Ñoo ngi jégalu nag si toogaay bu yàgg bi. Xam ngeen ni dañ doon amal xissa Ibrahim, mooy histoire Ibrahim, jeudi bu nekk fii ci groupe Arrahma. Ay xaw nañ ci géej tuuti nag, ñoo ngi ci jégalu ñëpp, di baalu ak ñëpp. Mbokk jullit ñi, kon ñu dellusiwaat rek ci xissa bi. Xam ngeen ni histoire Ibrahim bëri na jàngat lool, bëri na ay enseignement yu bare bare bare, tàmbale bi muy juddoo ba muy génn àdduna. Mu bare ay jàngat. Xam ngeen Ibrahim surmonté na ay épreuve yu bare bare bare. Bi mu juddoo, fekk na baayam doon defar ay statue di ko jaay. Baayam nag amoon na rang bu kawe, nekk benn administrateur ci nguuru Namrud, yoroon wàllu trésorerie bi, lépp lu nekkoon ci wàllu trésor mu ko doon toppatoo, di toppatoo tamit wàllu statue yeeg fu temple bi nekkoon. Ibrahima nag, bi mu xàmmele ko, bu mu commencé di xàmmee, mu gis baayam nekk ci lii, mu woo baayam nag ci tawxiid, mu woo baayam pour mu wéetal Yàlla, gëm ne benn buur rek am, buur boobu moo bind asamaan ak suuf ak li ci digganteem. Xew-xew boobu nettali nañ ko woon ci sunu dar ci weesu. Ibrahim nag ñëwoon na ba dugg ci temple boobu, mooy seen fi ñuy denc seen statue yi. Mu am nu mu jëflante woon statue yi ba toj ci yenn yi. Loolu jural ko woon ay sanction ci nguuru Namrud. Ñu sandi ko ci teen boobu amoon xal, teen boobu amoon safara bu bare bare, ci kanamu population bi yëpp, mag ak ndaw, jigéen, góor, ñëpp toog di seetaan événement boobu. Mu nekk épreuve bu metti.
Nettali ko woon ci sunu dar si weesu. Mu amoon tamit beneen épreuve bi Ibrahim jàkkaarloo woon, muy mu défier Namrud, buur boobu, défier ko ci communication, défier ko ci wéetal Yàlla. Namrud doon wane ni moom it am na puissance, mun na dundal, mun na dekkil. Loolu la Ibrahim jàkkaarloog moom nag ci kanam population bi. Mu nekk communication, guerre de communication. Mu défier ko ci loolu. Namrud amatul benn argument. Boobu it benn épreuve la woon. Beneen épreuve bi nga xam ne moom la Ibrahim subir mooy jëm ba màgg, parce que nekk màgget, ci la suñu borom dénk ko, ci la ko suñu borom dénk mu am benn doom. Doom boobu mu nekk doom bu mu bëgg, bu mu sopp, muy Ismaïl. Ismaïl nag bi mu ma commencé nekk xale la ko Ibrahim jël mook yaayam Sarata, bàyyi leen ci àll désert bi ci tàngoor boobu. Mu nekk mbir bu metti. Xale boobu nag di Ismaïl, moom la sun borom di ko di nattoo Ibrahim pour mu rey ko. Loolu it nekk benn épreuve bu metti, mu diis ci Ibrahim lool, koo xam ne dem ba atteindre vieillesse am doog a am doom, daanaka day mel ni xale ak man xale ak maanaam maam ak sëtam, waaye nag doomam la, mu bëgg ko lool. Su borom nattu ko ci loolu, teg ko benn épreuve. Ibrahim surmonté épreuve boobu. Mel na ni mbokk yi foofu lañ toll woon. Ñu war a nag jël benn bind bu bees. Mbokk yi, xam ngeen ni képp ku réussir ay examen foog nga am récompense. Ku romb ay épreuve yu metti foog nga am ay neexal, ay récompense. Rawatina sunu borom bu la nattoo nga jàll ci ay épreuve yu bare, foog mu fay la. Sunu borom foog mu fay la, te fayum sunu borom moom moo dàq ci fay yëpp. Sunu borom nag noonu la wax Ibrahim nag ne ko kaay nag léegi, comme romb nga épreuve yëpp, léegi kaay nga tabaxal ma sama kër gi fii ci kàdduna ko suuf. Kër googu mooy ban, mbokk yi? Mooy Kaaba gi. Su borom ne ko demal Makka nga fekk fa Ismaïl, ngeen boole seen force, seen doole, nga tabaxal ma sama kër gi, sama néeg bi. Mbokki jul ñi, xam ngeen ni tabax lu muy laaj, dina laaj xam bërëb bi nga tabax ba pare, place bi. Boo xamee bërëb bi, foog nga matériel.
Am matériel foog nga xam métier bi tamit, maanaam bu dee tabax métier maçonnerie, nga am ay manœuvre, boo paree ki la ko sant moom mu fay la, mooy main d'œuvre bi. Waaye mbokk yi, seet leen Ibrahim li yëpp xamul bërëb bi fu mu ko war a def, xamagul place bi, amagul matériel, xamagul métier bi, te suñu borom sant ko kaay nga dem fekk Ismaïl ngeen tabaxal ma sama kër gi. Mbokk jullit ñi, kooku muy mbégte bu neex, muy information bu neex. Suñu borom ku mu sant nga tabax ko këram, tabaxal ko néegam fii ci kaw suuf. Mbokk yi, loolu lu neex la. Moo tax suñu borom di fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fàttalikul bi nga xam ne bi ñuy waxee Ibrahim, biñ ko indiqué, biñ ko wonee place bi nga xam ne foofu la war a tabax kaaba gi, muy kër gi mu suñu borom digal Ibrahim mu tabax ko. Loolu la suñu borom di wax ni wa isbawana li Ibrahima makanal bayti. Ismaïl nag boobu nag nekk na mag, am ay njaboot, am doom, am soxna. Ibrahima da ko doon seeti at bu nekk. Mu nekkoon dars bi nga xam ne jàlloon na si suñ dars yi weesu, mi ko doon seeti. Suñ borom nag wax ni wax Ibrahim mu dem fekk Ismaïl ñu àndandoo defar tabax kaaba gi. Bi Ibrahim ñëwee nag fekk Ismaïl mu ngi ci montagne di defar ay bant, defar ay flèche pour rëbbi, pour dem def chasse. Bi mu ko fekkee nag mu ne ko doom, sunu borom digal na ma ànd ak yow ñu dem tabax këram bi, néegam bi muy kaaba bi. Ismaïl tegu ci baat, mu ne ko bàyyi loo wax rek ma andi ci ak yow. Ñoom ñaar yëpp ñu ànd nag dem nag ba ci bërëb ba fi ko sunu borom indiqué, fi ko sunu borom won. Boobu Ibrahima xamul place bi, xamul nu ñuy tabaxee, xamul naka la ñuy def, waaye sunu borom won ko ko, xamal ko ko. Mu ànd ak Ismaïl dem ba ci bërëb ba nag war a nag tabax kaaba gi. Bi ñu yegsee nag ñu war a nag gas, nekk di gas. Gas bi pour lan la noonu? Mooy pour defar fondement. Mbokk yi, xam ngeen pour tabax benn miir, benn miir moom foog nga def fondement. Ci la Ibrahim nag ànd ak Ismaïl di defar fondement bi. Lenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ni dafa gas gas ba nga xam ni hauteur bi tolloog taxawaay góor, maanaam taxawaay nit. Am na ay nag version yu bare, waaye li ci mën a am moom moo di naan ñoom daal def nañ fondement bi.
Bi ñu gasee ba mu tolloog autour suuf si, nivelé ko ci autour suuf bi, ñu commencé na dem wuti ay xeer, ñëw nag pour former kaaba gi forme cube. Mu jël benn forme, boo leen xoolee kaaba gi, benn forme bi mu jël mooy benn cube. Cube boobu nag moo nekk ci centre du monde, maanaam ci digg àdduna bi. Ibrahim nag ak Ismaïl tàmbale nag di raax, jël xeer yi di ko defar. Ismaïl di ko doon jottali xeer yi, Ibrahim di raax. Kon ngeen gis ni manœuvre bi ñu doon tudd sànq, Ismaïl moo féete woon manœuvre bi, li ñuy wax fi minebar, mu nekkoon employé bi. Ibrahim nag féetewoo maçonnerie bi di tabax. Ñu nekk nag di ko liggéey, mu nekk liggéey bu rafet. Bi ñu paree ba yëkkati miir bi nag kawe, Ibrahim nag teg benn xeer pour jot miir bi ci kaw, mu appuyé ci xeer bu baax bés, teg tànkam di war a raax li nekk ci kaw. Ci lañ wax ni Ibrahima xeer boobu mu dëgg ba tànk bi marqué ci, moom la ñuy wax makaam Ibrahim. Mu am ci ay nettali yu bare bare ci borom xam-xam yi. Li ci mën a nekk mooy Ibrahim tabax na néegu Yàlla gi, mu nekk benn récompense pour moom, mais pour àdduna bi yëpp, jullit yëpp. Bërëb boobu nag muy Makka, boo ko jël ñi mooy bërëb yi nga xam ne moom la ñuy aji Makka. Boo ko jël ñi mu am ay jàngat yu bare bare fii. Dañ ci tànn leen rek. Bu ci njëkk mooy ndeke kon kaaba gi ngir ñu tabax ko, ngir Ibrahim tabax ko, dafa jóge ci suñu borom. Mooy ordre la, ordre bu jóge ci suñu borom. Ordre bu nag ci kan la ñëw? Ci yonent. Yonent boobu ànd ak ci doom Ismaïl. Ismaïl tam doon yonent. Loolu nag ñoom ñu koy tabax, ay yonent ñoo jël seen loxo. Ibrahim jël loxoom ci boppam di ko tabaxe, di ko raax. Ñetteelu jàngat bi mooy mu doon benn révélation, mu doon benn waxyu bi ko sunu borom def ci Ibrahim pour tabax Kaaba gi. Kon mbokk, ñett yi lañ ciy tànn, waaye dégg ngeen ci ay jamono wala jamono ñu ci ñu nekk nii, ay nit di wut seen kaaba bu bopp, di defar seen kaaba, nee na foofu la ñu ajee màkk, foofu la ñuy aji. Ndax ordre bu jóge ci ñoom, ci borom bi la ñëw ci ñoom? Ndax lay dafa wàcc ci ñoom? Est-ce que révélation dafa wàcc ci ñoom? Est-ce que ñoom ay yonent nañ? Ndax suñu borom moo leen indiqué place boobu bi nga xam ne foofu la ñuy woote nan kaaba gi fa la nekk? Déedéet. Tontu bi mooy déedéet.
Kon képp ku la wax ni fii la Kaaba ga nekk, fii ku fa ñëw aj, maanaam bërëb bi ñu créé ne ku fa ñëw aj nga texe, mooy am nga aj. Kon loolu ay waxu neen la, ay waxu tàppale la, loolu jëfu seytaane la, moo leen ko taaral. Kon ñooñu wàcc nañ yoon islaam, wàcc nañ li suñu borom wàccee muy alxuraan, wàcc nañ sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jàngale naka la ñu aje ba adduna bii ñu nekk ñëpp di ko defee comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàngale, ñu ko jàngale. Dégg nañu ay nitam yu wax ay xawma bàkkata màkkat lu kenn xamul, waaw, lu kenn xamul, di wax kaaba gi du foofa. Waaye bokk jul ñi, loolu ab erreur la, ab erreur la, njuumte la, ab jëfu kéefër la, jëfu weddi suñu borom la. Place boobu nag muy néegu yàlla gi, suñu borom di wax ni bu leen ko bokkaale, bu leen fa bokkaale, nañ ko sellal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale nag niñ koy defee ba fu mu ne nii adduna yëpp, adduna bi yëpp di seetaan waxtu yi nga xam ne waxtu juróom yi nga xam ne mu nuy julli, adduna yëpp di ko seetaan, ñu gis niñ fay jullee. Bu suba jotee ñu julli fa ñaari rakka, tisbaar ñeenti rakka, takkusaan ñeenti rakka, timis di ñeenti rakka, gee di ñeenti rakka, ñu ko fa jullee lépp ba ci ay naafile yi fay am ci weeru koor geek adduna yëpp di ci teg bët. Loolu soppeekuwul depuis bu kaaba gi buñ ko tabaxee ba léegi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàngale niñ ko defee ba léegi. Waaye dégg ngeen ci ay jamono ay nit ñëw nañ ci àdduna ci suñ jamono gi di soppi julli yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, ñu di ko fa jullee. Ay nit ñëw nañ suñ jamono gi ne julli moom ñaari rakka la, jël ci aaye alxuraan bi, ci téere yàlla bi, tibb benn aaye bu leen neex, ci ne ci loolu la ñuy sukkandiku. Bokk julli ñi, ngeen defe ne suñu borom dina bàyyi néegam bii muy kaaba gi, ñu ñëw dafa def lu ko ne lu ñu neexee, mu nekk ay siècle ak siècle, mu bàyyi noonu nit ñëpp réer ci noonu. Déedéet, loolu mënta nekk. Te boo leen seetloo ñooñu di wax ñaari rakkaay yooyu ñuy julli, boo leen xoolee niñ koy jullee sax dafa yéeme mbokk julli ñi. Amul toogaay, benn sujjóot la, maara day taala, subhanallah. Ay ñi fu ñu jóge, ay siècle ak ay siècle, kaaba gi di néegu suñ borom, suñ borom jox ko yonent mu tabax ko, ne buñ fa bokkaale, nañ taxawal julli di rukkoo di sujjóot. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar fa jàngale niñ koy defee. Benn nit jóge fële porté volontaire yonent, porté volontaire, jël benn ay bu ko neex ci ay alxuraan ne fii la sukkandiku ne julli moom du ñaari rakka, du ñetti rakka, du ñeenti rakka, waaye ñaari rakka la ak rakkaam. Bokk julli ñi, adduna ku deful ndànk ñu sànk la, nit ñi sànk la. Waaye ku am fulla, ku dëgg kàddu yu mel nii, xam ni kii seytaane ko dugg, gàddul sa yat nga xam ni lii seytaane la, jëfu seytaane la. Boo amee fulla nga wone gannaaw, Waaye ñun sénégalais affaire hypocrisie rek la ñuy joué. Ay nit topp ñu mel noonu, ànd ak ñoom di dëggal seen kàddu, dëggal seen wax, mu doon ay mbooloo, nekk benn kuréel, beneen idéologie de courant, beneen courant idéologie bu judd. Mbokk jullit ñi, lii musiba la. Kon mbokk yi, ñoo ngi teg suñu baaram fii ba sun beneen jotaay incha allah, di baalu ak ñëpp, di jégalu ñëpp. Kon dañuy def rek lu dul bàyyi ba beneen jotaay incha allah, ñu àggali xista bi incha allah. Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Ar-Rahma, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte bu baax a baax fas yéene ñëwaat si jotaay bi nga xam ne ñu ngi koy baaxoo di amal fii si alxames, di si feggoo ak ki nga xam ne moom mooy oustaz Serigne Samb si wàllum tontu laaj yi. Kon ñu ngi koy wax oustaz tafaddal mashkuran majura. Kon oustaz, ñu ngi lay dalal di la jox li nga xam ne mooy laaj bu njëkk bi, muy arrifi zakat, mu ni nga xamale lan mooy zakat, mooy azaka suñ ko waxee lan lañ si namm ak mooy lan.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Ar-Rahma, ñu ngi leen di nuyu, di dimbandikoo sunu boroom tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen sunu émission bi di maa laa yasau atfaalul muslimina jahlu, li nga xam ne jaaduwul ci benn doomu jullit mu réere ko. Muy téere nag bu ama am solo, ñu taalif ko ci anam goo xam ne anam gu neex a dégg la, ci laaj ak tontu. Ñu ci ànd ak alustaas sëñ Bay Jonn alxames jot ci waxtu wi. Mu mel ne sunu laaj bu njëkk dafa wax ne arif azaka, xamleel lan mooy azaka. Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne azakatu hiya xaqun waajibun fi maalin xaasin li taifatin maxsuusatin fi waqtin maxsuusa. Àq la joo xam ne ju war la, kon farata la. Fii maalin xaasin, ci alal joo xam ne ju jagu la, maanaam alal juñ ko jagleel, kon warul ci alal yépp, warul ci alal yépp. Li taifatin maxsuusa, am ñuñ ko jagleel di leen ko jox, kon ñëpp yeyoowuñ ko lekk, daa am ñu ko yeyoo lekk. Fii waqtin maxsuusa, ci waxtu woo xam ne it moom lañ ko jagleel ngir di ko ci génnee, kon duñ ko génnee it ci waxtu yëpp. Kon daal li ñu dégg ci xamle lan mooy asaka, asaka àq la joo xam ne ju war la, ñu koy génnee ci alal joo xam ne ju mat nisaab la, waaye tamit ju waree si génnee asaka la, di ko jox ña nga xam ne ñoo ko yeyoo, muy juróom ñett ñi nga xam ne alquran moo leen tuddal seen bopp, moo leen tuddal boppam, muy faqiir ak miskin ak ñiy liggéey ci asaka ak ku ñuy xemmeem loo xalam ak koo xam ne ab jaam la bu bëgg a jotu ak jullit boo xam ne dafa bari ay bor te leboon ko ci yoon, leboon ko ci loo xam ne dagan na, ak koo xam ne dafa nekk ci yoonu Yàlla mu mel ne kuy jihaad wala ku nekk ci tukki. Waaye ñu koy génne it ci waxtu woo xam ne waxtu wuñ ko jagleel la, muy chaque année, su fekkente ne nekkul asakay mbay wala asakay rikaz wala mbell. Bu dul mbell du asakay mbay. Bu dee asakay mbay la moom wala asakay mbay, saa bu mbay mi ñoree rek waxtu wi ñu koy góob ci lañ koy génnee. Donte sax da ngay ñoral ñetti yoon ci at mi, du tee saa boo ñorlee da ngay génnee asaka. Su fekkente ne it asakay mbell la moom, saa biñ ci jotee rek ci saa si lañ koy génneel asaka.
Yeneen asaka yépp nag chaque année lañ koy génnee. Mu nekk nag ponk boo xam ne farata la ci ponk lislaam yi, muy ñetteelu ponk bi. Ndax xam ngeen ne ponk bu njëkk bi mooy tudd baati seede yi, bu ñaareel bi mooy julli, bu ñetteel bi nag mooy joxe asaka. Moo tax joxe asaka toujours muy faral di ànd ak julli ci alquran ak ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loo xam ne la dafa war ñu koy jëlee ci way woomal ñi di ko jox way ñàkk ñi. Wallahu taala alam.
Macha Allah, barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum. Kon laaju ñaareel bi mu ni ma hiya sadaqa al mustahabba, mu ni yan mooy sarax yi nga xam ne yu ñu soppa sopp la. Si yooyu la bëgg incha Allah ustaz ñëwal ñu si.
Alhamdulillah, sunu laaju ñaareel mu ne maa hiya as-sadaqatu al mustahabatu, ana lan mooy sarax bi nga xam ne bu ñu sopp la, nga xam ne daal moom àggul ci farata. Ngir tontu ci loolu, borom téere bi dafa wax ne hiya gayru zakati, mooy bépp sarax boo xam ne bokkut ak asaka. Misla tasadduqi bi ay shay'in fi wujuhil xayr, mel na ngay saraxe ak lu mu mën a doon nag ci mboolem anami yiw yi, wax ci waxtu wum la soobe, fii ay waqtin, ci waxtu wum la soobe. Kon bépp sarax boo xam ne du asaka, su boobaa moom lañu tuddee sarax bu ñu sopp. Mën nga ko defee ci anam gum la neexe, mën nga ko génnee ci waxtu wu nekk, amul wenn waxtu wuñ la ko tere. Mën nga koo jox ku nekk it, waaye ka ko gën a yayoo mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk, dañoo aajowoo. Waaye nag yëmut ak asaka nga xam ne dañ naan la diw ak diw ak diw ak diw ak diw rek nga ko war a jox. Bu dee sarax buñ coobareew moom mën nga koo jox ku la neex, waaye ñi ci gën a yey nag mooy ñi nga xam ne dañoo aajowoo. Mën nga ko génne it ci waxtu wum la neexe, amul xaarum at, na nga ko génnee ci alal jum la neexe, kenn du ci sart mu mat nisaab wala mu ñàkk mat nisaab. Kon loolu mooy sarax boo xam ne sarax bu ñu sopp la.
Barakallahu fiik. Kon laaju ñetteel bi mu ne arrifi siyaama, nga xamle lan mooy woor. So woor suñ ko waxee lan lañ ci jublu?
Alhamdulillah, sunu laaju ñetteel mu ne arif asiyaam, xam leen lan mooy koor. Borom téere bi tontu mu wax ne huwa ataabudu lillahi bil imsaaki an il muftiraati min tuluuci lfajri ila gurubi shams maa niya. Koor mooy jaamu Yàlla goo xam ne dafay ànd ak jàpp tee sa bopp ci mboolem yi dog koor, mooy ñàkk lekk, ñàkk naan, ñàkk sëy ak mboolem lu yàq koor. Li ko tàmbalee ci fi fajar di feqe ba keroog jant bi di so, ànd ak nag yéeney koor, maanaam nga def koo jublu ci jaamu Yàlla. Moom koor moomu nag ñaari xaaj la: koor goo xam ne dafa war ak koor goo xam ne nekkul farata, warut. Koor gi war mooy koor gi ñu woor ci weeru koor, nga xam ne ponk la ci ponk lislaam, ak yeneen koor yoo xam ne dafa am lu tax lislaam togg la ko ba mu nekk farata, lu mel ne koor goo xam ne ngir kafaara bàkkaar la, wala koor goo xam ne danga koo neseroon wala yu mel noonu. Ak koor goo xam ne nag nekkul waajib, nga xam ne moom warut, du farata, kum neex woor ko, kum neex it ñàkk koo woor, waaye nag boo ko wooree say tuyaaba di gën a bari, mel ne di woor altine ak alxames, wala di woor ayaamul biid wala lu ko nuru. Yooyu mooy koor yi nga xam ne nekkul farata. Kon loolu mooy xamle lan mooy koor.
Ewa, macha Allah, barakallahu fiikum. Kon ñi ngi jaajëfal ustaz baax a baax. Foofu la ñuy yem incha allahu ba semaine bii di ñëwaat si beneen dars ak yeneen laaj. Di ñaan borom subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, Yàlla sàmmal ñu ustaz, Yàlla barkeel xam-xam bi ak képp koo xam ne mu ngi ñu doon topp. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.